Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñi suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci ñi caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla wàll indiwaat. Di ci ñaanal ki nga xam te moom mooy Lac de Guiers numéro 2, kon sama papa, suma xarit, kon ni ñu ko waxee, yal na ko Yàlla génne mu ñëwaat rejoindre njabootam. Albarka Kayre pare mooy ni ñu koy ñaanal mooy bu baax a baax a baax a baax. Xam naa incha Allah sax dinañ ñëw ci affaire Albarka Kayre moom it, xool na la ñuy waxtaan ak waa Grand Yoff tamit, ñu xool tamit nan lañ koy gaayee tamit di ko jàppale pour mu war a tamit génn, ndax yàgg na fa loolu. Tey nag ñu ngi fii si Yëmbal, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy champion, mu nekk un nouveau phénomène boo xamante ni gis nañ nag internet yi bëgg nañ ko, muy Ama Dia numéro 2. Borom ñaata combat? Ñaata combat nga def? 7 combat, ñaata victoire? 7 combat.
Quatre victoire la am, trois défaites.
Ay, pourtant yow am nga palmarès bu baax de. Ama Dia, dama maa ngi lay ziar.
Waaw, doole ziar bu wér. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, ñi caabi féete ginnaaw ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, ak sama waa WhatsApp bi yëpp, képp ku may message maa ngi lay ñaanal jàmm, di la sant. Waaw, waa Amérique, France, ñëpp, gaa yëpp maa leen sant. Gaa yëpp, képp ku wax ak man rek maa lay sant.
Europe ak nga Europe.
Yow sa yoon nekkul si yow, gérer li nga war a gérer rek, Fatma. Waaw, xam nga yow si yow laay njëkkee parce que trian nga.
Man la laal de.
Non, yow da nga ni naa la jox transport ñaata 20 000, yow yaa ma war a fay pour instant yi nii.
Man ñaata ka lan laa la wax nga jox ma transport?
Yow da nga ni 20 000, xawma sa site bi dañ la war a tëj. Yow da ngay encaissé di dugal sa poche. Nee na naa site bi waa Canal Info la, waa Kéwal gi. Gaa kii wax leen ak moom de, trian la de. Su ma paree nii dama koy jox 20 000 parce que loolu la ma laaj, day jël di dugal si poosam. Waaw nag, gaa yi wax ak yow, trian nga de.
Usu, sa diggante ak Yàlla moom lan la?
20 000 nga ma laaj pour ma jox la ko, yow yaa ma war a fay.
Ñi ngay bëree ñëpp, Usu la tudd, Usu.
Waaye yow yenente Yàlla Ismaïla. Waaw.
Dinaa leen wax tamit santam. Aja Oussou, un nouveau phénomène, Ama Dia numéro 2 du moins, un nouveau phénomène. Sa làmb nan la dooree?
Comme nan?
Da ngaa jékki-jékki rek bëri?
Yow jékki-jékki bëre, nit kay bëre day sax sa xol la nga koy def. Waaw, man dama doon ànd ak Alioune Seye Junior. Waaw, muy bëre ma koy topp. Waaw, ma dem ba bëre dugg dugg ma rek may dem Papa ji fu ne yóbbu nañu fa Alioune Seye Junior. Mais sama combat bi gis naa lu ma def, xawma sa lal lal, mais man loolu sama yoon nekku si. Sama combat, sama bon presse ñëwul. Yaa may dégg? Sama combat ñëwul, sama rugurum togguma sax mi ñëwul. Te da daan ñëw samay làmb, bu dee damaa mere na ko wax. Comprendre nga? Yooyu ñëwul sama làmb, ñu dem ba isaat ñëwul, te da daan ñëw. Même bu ñëwul sama gaal di daan ñëw. Te gis naa ba ma daanee ba léegi dafa mer.
Moom Papa ji?
Waaw, Alioune Seye Junior laay waxal, man samay wax du ma ko nëbb.
Dangaa daal mu mer.
Damaa daan mu mer di, ndax su ma koy rombee du ko nuyu sax, léegi bakkan la may fayee. Moom loolu moom la concerné.
Noonu la fa demee.
Waaw, moom su bëggee kir Waalo la ne, su bëggee sax man a moom ñu bëre. Man Yëmbal laa nekk. Waaw, Yëmbal mbooloo, man képp ku nekkul ikir Yëmbal damay bëre ak yow. Waaw.
Yow da nga am papa buy bëre wala maam buy bëre wala fans yi la, papa buy bëre wala maam buy bëre, bëre fan nga ko doon?
Man do sam papa daan na bëre bi mu nekkee booy, daan na bëre.
Ñaata combat la?
Non, moom lañ ko daan daan rek.
Sa papa rek?
Waaye dañ ko doon daan rek. Man instant man maa fi indi victoire yi. Waaw.
Mais bëre sa papa nga ko doon ne?
Doon naa ko si moom, mais moom xanaa defet laa doon si moom. Defet laa doon si moom. Dañ ko doon daan rek.
Sa papa rek ko doon daan.
Waaye daan nañ ko ba mu sonn.
Léegi yow nga ñëw fekk ngemb li nag sa kër, Am na sa rakk boo xamante ni di ko nuyu au passage, muy Dofu Jazz, tuddee boppam Alioune Seye Junior. Ñu gis ni fan yi nag dafa mel ne làmb mi ngi leen bëgg a wuy si seen waa kër googu de.
Fatma Dia, nit du catu nit.
Waaw.
Non, non, yow da ngay catuwaate. Man mënoo maa kar, yow sama nit nga. Man mënoo maa kar de, man mbër yi ngay kar bokk ma si de. Man ku ma wax loolu dama naan la bu ma catu. Waaw, Sénégal man lañ jël. Waaw, dama see toll, mais lii yàggul. Dañ koy sante Yàlla, léegi mu jeex. Waaw.
Jàpp dama laa cat.
Non, yow danga maa bëgg a kar. Waaw, danga maa bëgg a kar de. Alioune Seye Junior moom na téye boppam si man. Waaw. Loolu rek la de. Billaay, su bëre combat bi dinaa dem si kaw laay toog. Ni ma def dinaa ko def.
Da ngay fay.
Billaay, damay fay. Man rancunier laa. Te loolu moom moo ko def si ñun. Waaw, moom rancunier la. Moom loo ko def day fayu. Man damay fayu.
Toog ci kaw.
Si kaw laay toog. Sama làmb yow, sama làmbam naa ko ñaanal ndam nag, mais sama yoon nekku si. Waaw.
Léegi yow, sept combats yi nan la demee? Sept combats, quatre victoires, trois défaites. Sa premier combat yàkkal la woon?
Sama premier Man ak kan la woon?
combat.
Kii laa bëreel, nu mu tudd si? Ama bu 50.
Nu mu def?
Non, non, du Ama de, kii laa si bëreel waaye. Nu mu tudd si? Kii mbëru jaxaay boobu. Waaye damay fàtte tur bi.
Léegi ku daan yéen ñaar?
Moom moo ma daan.
Sa premier combat kon defe nga?
Daf maa yenu ba si kaw dóor suuf. Waaw.
Kon doole doxul jàmm.
Kooku amul yërmande, billaay.
Léegi boobu la daanee noo def?
Lu may def lu dul fëggatu jug. Man laa ma jooju entraîné wu ma. Laa ma ji tay lañ ma ko jox, ma xëy bëre ji ko suba. Waaw, Tyson 2 moo bëre ak Franc. Ñu jox ma ko tay, ma xëy bëre, entraîné wu ma. Waaw.
Ñu daan la nga fëggatu.
Mu daan ma, ma fëggatu jug.
Ba nga demee seen kër lañ la wax, waxuñu la?
Luñ ma wax, da ngaa yabaate, parce que yow booy bëre ji kenn yëgu ko, nga xëy rek jël sa ngemb. Man leen man góor laa. Waaw, làmb affaire góor la rek.
D'accord.
Waaw.
Sa deuxième combat yaakaar la woon?
Ama laa si bëreel bu 50.
Ku daan?
Ma duma ko daan ko. Waaw.
Léegi nag?
Waaw, ma duma ko daan ko.
Léegi ba nga ko duma daan ko, léegi nag ñu ne mbër mi nag mi ngi commencé ñëw.
Non, Fatma Dia, baal sa li ngay def. Man ba ñëw ku ma wax sax dama man matuma mbër. Man mataguma mbër de.
Waaw, mais dinañ si ñëw.
Waaw.
Léegi après nga daan ko.
Ma daan ko, waaw. Waaw.
Sa troisième combat?
Ma bëre Tëngéej. Waaw, man ak benn booy bu nekk fële waay. Jonwaar daal la seen dëkk. Waaw, ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw.
Ah, nga teg le deux victoires.
Waaw. Bu ma ñëwee laa jël caat. Caat, waaw. Mu caat nag moo ma duma daan ma. Man moom damay wax dëgg. Spécial lañ bëre sax.
Mu duma la ba nga.
Waaw, mu dóor ma ay coups yu dal daal ma. Sama nopp bii lii ba léegi day nekk.
Moo la ko def?
Moom moo ko def ba nii.
Man dangaa bëggoon a xañ dégg-dégg.
Waaw, caat defe Yàlla, maa ngi koy ñaanal jàmm. Sama waay la.
D'accord.
Waaw.
Léegi sa cinquième combat?
Cinquième combat, Fodé laa am. Fodé laa am, ma daan Fodé. Waaw.
Ah, macha Allah.
Fodé laa am, ma daan ko.
Ay, yow nekk champion nga de, sa sixième combat.
Saa waay, man duma dara.
Sa sixième combat.
Suma sixième combat, kii moo ma daan. Nu mu tuddati? Waaye ñëwal waay.
Danga koo fàtte.
Waaye ñi ma daan kat gaan mooy loolu, xawma leen. Seen tur yi sax doo xam. Man ñi ma bëreel ñoom, man maa leen gën a siiw. Billaahi, dañuy bëree ñoom, kenn du leen xam. George Bush la.
Ah, mais ñu gis ni c'est am na say combat yoo xamante ni dafa am ay yoonu jafe-jafe yoo ci nekkoon nag. Ñu gis ni dem nga benn instant nga bëre benn ko, ban combat nga bëroon, combat bu metti, nga ni sa yaay nga koy bëre ndax sa yaay dana la bis boo daanu moom doo fanaan ci kër gi.
Waaw, man ak Ama la, Ama bu 50.
Boobu sa yaay lan moo tax mu wax la loolu?
Waaw, mais sama yaay dafa sonn, sama rakk moo bëre daanu, ma bëre daanu, ma amaat combat. Ama man samay combat moom day tegaloo. Waaw, mun naa bëre booy seen kaw ay trois combat.
Sa turandoo la nag moo tax.
Non, du moom de.
Sa turandoo
Ah, maa ngi koy ñaanal jàmm, di wax samedi dañ ko tuddee drapeau le 8, le 8. Di si woo promoteur yëpp nag, Ama Dia seen xarit la. Waaw, même budul man sax, maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ñëw, te ku si ñëwul nag naal TikTok. Waaw, dinaa la fay bor bi. Ama Dia ñëpp ko war a demal. Ñoom ñëpp, kii Matar Ndiaye ménageur, moom xam na ma, sama waay la, Kanji Assane Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo si bis bi. Fallou Ndiaye, képp ku bëgg Ama Dia ñu ngi lay woo. Waaw, nga ñëw si bis bi, bépp mbër bu xam Ama Dia maa ngi lay woo. Promoteur yëpp nag laay waxal, ku si kiiwul ak Ouzin ton na ma fay sama xaalis.
Ouzin daa moom la yore.
10 000 la ma yorel, moom moo ma su ma daanee daf may jox.
Ba tey jox la.
Ba léegi joxuma.
D'accord.
Waaw.
Léegi combat boobu boo fekk na Dofu Dias daan, yow nga daan, sa yaay taxaw ba mu la ko wax boobu ànd nga xaal ba mu la waxee loolu.
Ànd na.
Xaal, xaal.
Luy xaal?
Mooy comme xaal Mënatoo téye sa bopp, sa yaay tim la wax la loolu.
Man bi ma koy wax dama doon ree.
Lan la la wax boobu?
Non, dani ma soo daanoo gis nga nit ñi fi ñëw. Bis buñ la daanee fii doo fi dugg. Da ngay jël sa bagage ànd ak sa jabar dem. Waaw, boobu ku si mel ni Boy Pire, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam. Billaay, Boy Pire sama nit la. Gis nga su ñu woon man naa daanu mu daan, billaay damay daanu. Moom sama waay la, sama xarit la. Lim problème bu ñu amoon jeex na. Waaw, mais moom sama waay la, mu koy ñaanal jàmm. Waaw, dañ mais jeex na. Gars yi arrangé nañ ko. Damay dajeeg booyam sax ñu naan ma Boy Pire mu ngi ñëw. Comprendre, mais di ko wax ñaal na ko Yàlla defal ndam si kaw Mama Lamine. Waaw.
Léegi combat boobu ba nga daanee.
Si la.
Ba sa yaay waxee kon yow xam nga loo def yaa ko tey.
Waaw, man loolu la nit ñi wax de, dañ ni lu ma Waaw, ma ñëw daan.
Wax la loolu nga ñëw.
Waaw, damaa xam ni jour boobu bu may dem dama ne fii dee moom fii génne, waaye suuf bii moom du ma fi tëdd tey. Waaw, suuf soo moom mënu ma fa woon daanu jour boobu.
Ba nga daanee sa yaay lu mu la
Lu ma wax lu dul kontaan rek. Waaw.
Soxna si.
Waaw, kontaan. Man su ma daanee kay, man sama jabar suñ ma daanee may mbalak. Moom samay combat sax moom yëgulu ko yaramam. Moom yëgalul samay combat. Su ma amee combat danaa ma ah amati nga combat, man ko waaw. Suñ ma daanee day ñëw di xaxataay. Waaw.
Mais yow dangaa teel a takk soxna.
Waaw, man moom damaa teel avant maa bëre arène am naa jabar ba am doom. Waaw, avant maa bëre am naa jabar.
Kon teel a takk bi baax na.
Waaw, ba jabar baax na de. Non, c'est que gars yi ñoo naan ay jabar day yàq nit ak yooyu. Déedéet, man góoma loolu. Nit entraînement mooy lépp. Mun ngaa am ñeenti jabar di entraîné, du la wàññi dara. Waaw, xëy na boo amee jabar di si boole lu si bokkul, bu boobaa day feeñ. Parce que loo xam ne nii yow lew la nga koy def. Waaw, bu yàggee rek mun na feeñ si yow. Waaw, mais boo yemee si sa jabar di entraîné teg ko si yoon, mun nga am dara. Waaw, man moom damay entraîné, damay téere si man du ma génn. Suñu waa koy sax dañ naa ma da ngaa siis. Man su ma wàccee nii bu dugg sama gaal nii du ma sol yére. Waaw, man xanaa may dem fenn. Waaw, noonu la demee.
Sa jabar mos na laa jàpp?
Comme may doxaan mu jàpp. Waaw, mas na maa jàpp, du ma ko nëbbu moom.
Nan la la jàppee?
Ay yow sa waay nag, yow li nga fi wax nii du waxu fii. Waaw, jàpp.
Nan la la jàppee?
Waaw, mais dama doon doxaan boobu laa gëjee def nag.
Ah, nan nga doxaanee woon boobu?
Non, boobu loolu yàggul sax. Dama doon kii di sàcc noonu di doxaan, après ma am combat. Xam nga tëdd si suuf. Waaw, xam nga si suuf laay tëdd. Moom mu tëdd si kaw nag. Waaw, mais dama yoroon WhatsApp bi nii di vocalanteeg moom, ndeka moom mu ngi yéendu, gisuma ko. Moo muus. Waaw, daa yéendu gis ay kër. Waaw, mu laaj ma. Ma ne ko kii sama benn xarit la. Mu ne ma xarit di nga ko envoyé kër. Ma ne ko soxna si bàyyi mu sedd. Maa la tooñ, maa ngi jégalu. Dootul amati.
Léegi depuis boobu ba tey moom?
Non, depuis boobu ba léegi moom damay ragal parce que dama koy sóoraale. Moom sama jabar dafa muus. Waaw, bu may wuyu di day toog nii, mais damay bàyyi xel. Waaw.
Beneen bi mooy ngeen fi benn phénomène. Mbër sëriñ da ko doon ñaanal, mu ñaanal ko dem. Nga am sëriñ boo xam te ne am di ko nuyu bu baax bu baax baax, sama doom baay di la ñaanal. Yéen ñaar complicité bi ngeen am lan la?
Complicité mooy lan? Ñoo nag moom du sante wuñ de.
Complicité la.
Luy complicité?
Xaritoo bi ngeen am.
Waaw, am moom sama waay la di. Même bu dul ay cadre mara, man ak moom ay waay lañ. Nit ñi xëy na xamuñu, mais moom xam na, xam naa. Soo gisee man la am moom du ma yeb, moom waruma yeb. Waaw, ndax man ak moom xamante nañ, am na fuñ jaar. Am mbapat moom mbapat da daan na bëre. Dañ ko doon daan rek, man maa ko indil victoire, moom dafa ma war a sant.
Moo lan moo tax moom booy bëre du am ci yow confiance? Luy seen problème?
Waaw, parce que moom nee na ma damaa ñàkk jom, su may bëree du ma ko teg si fulla ak fayda. Am na samay combat yoo xam dama ko daa woo, am na combat bu ñu ma daan, dama ko woo sax mu ne ma nekkuma fi te mu ngi fi. Comprendre nga? Buñ ma daanee ma ne ko yaa tax ñu daan ma, parce que danga maa iñaane, yow da nga soxor. Comprendre nga? Moom nee na man damaa ñàkk jom, moo tax du ma bëgg a ngemb. Keroog daf ma woo na ma sax keroog téléphone, chaque instant ma ne moom dañuy déggante. Woo na ma ne ma léegi nag comme que léegi demee na nii te yàq nga sama der yëpp si dëkk bi, léegi nag da ngay nangoo entraîner di teg sa làmb si yoon. Man bu ko defee man lu ma mën dinaa ko def. Ma ne ko loolu yëpp du sa problème, moom loolu yoonam nekku si. Waaw, na lijjanti boppam, ma lijjanti sama bopp. Waaw.
Lan nga gisee yow sëriñ di la ngemb ngay xuloog moom keroog, lan nga doon xuloog moom?
Mais lan la ma def?
Loolu kay laaj.
Waaw, lan la ma wax? Yow kay bu may xuloog nit ki kay danga naan nit ki lii la la def.
Yaa ngi dem waaye doo daal.
Ah waaw, loolu yow buñ la ko waxoon, yow buñ la woon sa site bi yaa ngi dem mais li ngay def du mu baax, yow nooy def?
Damay réagir.
Waaw, mu ngi noonu, moo tax ma réagir, nit ñi di ma topp di ma naan ma ay da ngaa yeb sa sëriñ, yabu ma ko de. Moom moo ma ñaanal ne ma yaa ngi dem, mais wóoluwuma la. Ma ne ko yow lijjanti sa bopp. Yow li nga war a def boo ko defee ba pare, yow toogeel nee man maa dugg si géew buñ may dóor si bët isa dugg na si géew gi. Kon jeex na, moom li ko war moom na ko def. Ay nenam bu ma ko waree jox na ma ko jox, ay bagaasam li may defal na ma ko defal, mais li leneen li moom yoonam nekku si.
Mais gis nañ ko tey mu lay ngemb di jël naanaa di ko def sa ngemb bi. Waaw, loolu lan la woon? Dégg naa pasti sax def na ko ceeg tàngal.
Dafa soxor, dafa soxor. Xam nga man kenn attaayewu ma. Yaa may dégg? Loolu si soxor la bokk. Xam nga ku ne am na ne naanaa soo ko defee si lii day da ngay sentir yow naanaa bi nu muy def. Waaw, léegi su ko jëlee dugal ko foofu.
Yow nga ko dugal sa ngemb bi, yow yaa ngi doon kii.
Mais man damaa bëgg victoire rek. Waaye am suñ taxawoon nii léegi nii mu dugal fii naanaa ma rey ko.
Mais ba ko dugalee, dégg naa ba ko dugalee da nga doon ñembe ñembe naanaa.
Waaw, mais loolu mënul ñàkk. Am lu ne amul lu mu fi dugalul. Waaye loolu yow musuma bëre nit def ma loolu. Jël ay façon lu ne man damay dox sax sama digg li mel ni ay xeer lañ ci dugal.
Mais naanaa bi def na effet.
Waaw, def naa effet moom ndax daan naa. Waaw, boo liggéey kay li ma koy ñaan mooy naanaa bi na ko wàññi rek. Lim si def dafa bëri.
Sa biir doon daw, dëgg la?
Waaw.
Boo la nga lekk sa biir di daw.
Non, man moom loolu daf may faral di ma dal. Xawma lan la, chaque làmb dina am biir buy metti, sama biir di daw. Waaw, mais man du ma ko, man yooyu du ma ko bàyyi xel de. Comme li mbër yi naa ay dañ maa jeexu, man ay jàpp à chaque fois damaa tooy wala damaa lii. Mais waaw, mais comme du ma bàyyi xel ni man dañ maa jeexu. Non, non, man loolu nekkul sax sama bopp. Man maanaam maa ngi gàllaaju, mais maanaam comme yenn mbër yi ni ñu gëmee gàllaaj, man entraînement laa gëm. Su ma contacté ba oos moom, man li si des mën naa ko gérer. Man bi ma xëyee fajar, sama rakk bi man moom ñoo bokk fanaan ba fajar, moom xam na lu may metti.
Mais boobu sa biir doon daw ngay dugg di génn.
Waaye may dugg di génn, bu ma dugg di génn la man ba may dem stade laa leen boo yëmbal di ko ñaanal jaamu.
Mais ba nga doon dem sa biir doon daw.
Billaa, avant maa génn suñ kër, dama gaay yi biñ toogee dama leen ne sa waay xaama dugg faju ñëwaat. Xam nga xale yi laa doon yóbbu seen kër maam.
Waaw, d'accord.
Man leen xaaral ma yóbbu leen ñëw.
Mais fan yi moom gis nañ sa niveau yéeg na, mais Bou Siteu nag fan yi yow nga ñëw bëgg a jël bu boosu Bou Siteu, te Bou Siteu niveau am dafa yéeg.
Bou Siteu daa am bës.
Waaw.
Man dama am bës.
Moom mooy mbëru jeunesse bi.
Waaw, mooy mbëru, nangu naa, mooy mbëru, man dama am bës. Fan laa amee bës?
Doo phénomène.
Nu ma luy phénomène? Man jàppee wu ma sama bopp lool de. Maa moo bàyyi ma xel sax li nit ñi wax comme kii moo xew kii wala comme.
Xewoo da ngaa neex.
Waaw, damaa neex, nangu naa, mais maanaam nit ñi niñ koy bàyyi xel, man TikTok lu ma fay dugg bëriwul. Damay romb rek nit woo ma di ree Ama Dia, Ama Dia nii, mais man bàyyi ma xel. Gis nga su man su ma tourné émission nii mën naa ko sax bañ a seetaan. Damay dugg TikTok rek gis parab nit envoyé ma ko. Sama émission bu ma mujjee tourné, dama kaa tourné avant ngoon ñoo envoyé ma vidéo, seetaanaguma ko. Barke Alxuraan, di sant guy gi bu baax rek, ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndeye Gueye maa ngi koy ñaanal jàmm, nit ku baax la noonu. Waa jabaru papa maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax gis naa lépp. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lu mu bëgg si àddunaam Yàlla defal ko ko. Barke Alxuraan.
Yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xam te ne moom mooy Ama Dia, moom it di ko ñaanal Yàlla, Yàlla def ko roi des arènes, ndax kenn ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Ah.
Opté wu ma ko. Opté wu ma ko.
Lan nga opté wu?
Déggoo la ma la samay supporter nee naa leen libéré naa ñëpp.
Ndax la?
Man munu du ma jël roi.
Lan moo tax doo jël roi?
Fu ma koy jëlee?
Foo ko du jële?
Kan moo yor roi bi?
Modou Lo.
Waaw, bu may yéeg Yàlla na bàyyi, chaque jour ma wax leen ko. Waaw.
Kon nag bëri woo pour nekk roi?
Non, non, man damay bëreel pour samay nit. Bu ñu kontaanee ba pare rek man garaawul.
D'accord.
Waaw.
Mais gars yi nee léegi il faut nga bëre poids lourd yi, poids lourd yi, ndax yow poids léger rek ngay bëreel.
Man ñi may bëreel ñoo ma ëpp doole.
Ah, mais am na yenn poids lourd yi fi ne.
Ñan la?
Ay sa combat ay Gris 2.
Gris 2 moom sa waay, man kuy ngemboo darab nga bëgg ma bëreeg moom. Sa waay, Gris 2 yow darab lay ngemboo nga bëgg maa tëkkale Gris 2.
Léegi yow looy ngemb?
Yow waaye sa waay, man sama ngemb matu sa palanteer, rido palanteer sax matu ko.
Combat Gris 2 tey ku la joxoon Gris 2 doo bëre moom, doo ngemb doo bëre.
Dinañ bëre de, man nangu naa bu ñu ma fayee. Mais fële lay taxaw, ma taxaw fële, du ma jege.
Gris 2.
Waaye yow sa waay bu ñëwee ma génn. Bu ko neexee nag mën naa ko may chance, mais man ak moom duñ laalante.
Loolu laa.
Non, non, na taxaw ne la ma taxaw nii.
Léegi Malick Niang bu ñëwaatoon daan ne damaa bëgg a bëre ak Ama Dia numéro 2.
Malick sa waay, wax ma beneen mbër. Malick Niang, déggoo lu ma la wax.
Yàlla buñ daje nii sax comme stade mu yéeg si kaw ma nekk si suuf.
Ndax lan?
Yàlla bu ma ko gis si àdduna. Waaw, moom naa ñaanal Yàlla ko Yàlla may jaamu. Ki ma woo nag daf maa teg dil, mais Yàlla baax na.
D'accord. Mais tey ku la yóbbu woon king boxing? Ndax gis nañ ki nga xam te ne moom mooy Bou Siteu, mi ngi nekk ci king boxing bi. Dóor nga xam te ne dóor mooy jeu bi nga xam te ne dóor rek sans arrêt, xeex rek la di nga def.
Waaw, lu tax du ma dem? Xanaa man du ma góor. Man xeex moo ma gënal kaay lekk.
Suñu yóbbu la king boxing.
Barki yaa suñ ma jël si woon tay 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 ma dem. Tay suñ ma jël si woon tay.
Def MMA.
Billaahi ma dem def ko. Lan laa si rek ah du dóorante rek. Man maa ngi bëre si arène bi di dóorante. Loolu dóorante la, loolu sax moo dàq. Waaw.
Barki dem li nga dóor ba sa bër bër kii toj.
Waaw, mais loolu affaire góor la. Ba ma ñëwee sama yaay dañoo daje mu xool ma, xam naa yërëm na ma. Mais dana ma lii moo gën ñu daan la. Gis na yow nga gis sa doom nga xam ni dóor nañ ko mu ngi naaj nga ñëw jàkkaarloo moom. Xam naa am na lu ko metti, mais bi mu gisee nit ñi ñëw di tëgg foofu dana ma lii moo gën.
Mais an say nit? Gars yi neeñ booy ngemb kenn du gis say nit.
Non, non, kuy génn man fan laa ngemboo? Man samay nit ñu ngi sama koñ, man ngemboo ma sama gaale de.
Gars yi def xoolal ñu naan Oussou mooy dem kër koñ bi fees dellu, oto bi du mën a buus.
Man moom wax dëgg Yàlla loolu sax nag damay déranger. Man loolu moom damay déranger. Billaay bu ko man ba may génn suñ kër nit ñi ñu ngi fa woon di génn. Bi ñuy yuux dama ne eh bu fi kenn yuuxu. Man ba may génn suñ kër damaa yoot sax di làqatu pour bu ma kenn gis. Waaw, man xam nga ay midi laa fa génn dem gaale am. Waaw, gaale am ba ma fay dem damaa dugg si biir toog ba sama heure jot ma ngeem bu génn foofu xawma fa kenn parce que bokkuñu koñ. Waaw, ba may génn nag foofu kenn xamuma. Waaw, ku si mel ni fii sa liiru moom maa ngi koy ñaanal ja ak mafia am yëpp ñu ngi woon foofu. Ñoom ñoo ma gunge ba stade, ñoo ma xaalil yoon bi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm waa Parcelles, waa Kër Massar.
Kon Talfa da ngay bëri Talfa.
Kan mooy bëre Talfa?
Yow yaay bëri waa
Yeggaguma foofu, yeggaguma. Bu fa yeggee rek dinañ bëre. Nga ma Talfa, Talfa moom nga amul caaxaan. Bëreewu ma ku ñàkk caaxaan.
Talfa.
Waaye bëreewu ma ak moom, yeggaguma fa. Bu ma fa yeggee dinañ bëre. Waaw, dama faa yeggagul, fa yeggee rek.
Lac Rose nag bu yàgg Jackson sa combat.
Jackson sama waay la. Jackson Tiwaawan.
Moom.
Yow Tiwaawan, man ak yow Jackson ah ñoo fa nekkoon.
Kon sa xarit la.
Waaw, Jackson moom sama waay la, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Lac Rose sama mbër la. Duñ bëre. Sama mbër la. Duñ bëre.
Di nga bëre ak Pam Ndoye.
Waaw, boo Lac Rose sax a tane Pam Ndoye. Pam Ndoye moom da lay lekk. Kooku day duure rek.
Léegi fi may jeexalee ak yow, ndékki wala añ wala reer, ban moo la ci dàqal boo xam te ni boo toogee mën ngaa toog tey añ wala mën ngaa def benn bàyyi ñaari?
Man moom wax dëgg Yàlla ndékki laa ab lu may def. Man moom su ma xëyee damay mën naa lekk kilo mburu, dama naan ko tëf ba si kanam ma lekkaat, mais añ farataalu ma ko. Ndékkee ak reer rek. Gisoo bii paase meer yëpp a ma mere ndax li ma togg lañ. Waaw, ku si mel ni soxna cubb nga xam ni kilo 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 ceeb mën na ko lekk, noo koy mën na lekk lii bër. Ñooñ soo leen toggalee añ yow ñi nga invité sax du ñañ ndaak bu mooy.
Boo amee combat doo toog añ.
Non, bii paase laa toggul, yeneen yu bëri mag toggu ma. Togg naa ñaari combat ma ñett.
Dégg naa yi nga daan, yi nga daanu mooy yi nga togg, yi nga daan yëpp mooy yi nga daanu mooy boo.
Waaw, kon kay yow waroo ma wax ma togg, yow yéene woo ma jaam. Maire yi ñoo bëgg Maire yi ñoo bëgg togg.
boo toggee daanu.
Open presse ba ma nee du ma togg, ku ne xulli sa bët. Ndaak moom mooy dëwliñ.
Mais léegi yow.
Billaay.
Léegi ndékki yow lan ngay ndékkee?
Man mburu. Mën naa jënd omelette. Waaw, yooyu mburu ak omelette daal bëgg naa ko.
D'accord.
Waaw.
Léegi bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqale ko, lan nga ñuy may? Nga may ñu lu neex rek comme benn benn lépp.
Lépp man moom.
May ko internet.
Waaye munuma lépp, internet yi nañ xaar, man munuma lépp.
May leen rek lu neex.
Billaay man munuma lépp faat ma ca soo waxoon leneen rek waaw, waaye billaay.
May ñu benn anecdote.
Luy loolu?
Anecdote.
Lan mooy loolu?
Lan mooy lan?
Anecdote mooy lan? Yow kay yow booy wax saaga bokku si émission. Waaw.
Man kon moo saaga?
Yow da ngay saaga, li ngay wax nii xuuma ko. Waaw.
May ñu benn affaire bu neex loo xam ne soit dund nga ko wala loo xamante ni tey dafa doo ko fàtte, loo xam boo ko xoolee rek reetaan, wala loo xamante ni soo xalaatee rek reetaan.
Loolu aw ma ko sama vie. Man damay ñëw sax di seetaan sama vidéo di ree. Waaw. Man kon aw ma lu ma jaaxal. Man sama bopp moo ma jaaxal. Ndax man li may def man xam naa damay pare seetaan sama bopp. Waaw, ni ma man nii la amee.
Waaw, man nii laa mel.
Nii nga mel franchement.
Waaw, ñëpp xam nañ ni Yëmbal fii nii laa mel. Ñun ñi nag ñoo xamul. Dañ maanaam dañ moo yéex a suivre rek. Waaw, man nii laay dundee sama koñ sax, fu ma romb nit ñi, bu ma rombee nii avant lii dañ nit ñi dañuy ree ba ma yeeg.
Nii nga mel.
Waaw, noonu laa mës a mel. Waaw, di ñaanal ñëpp jaamu. Barke Alxuraan, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, képp ku ma jàppale sama combat ñëpp. Su ma limee damay Fallou Feeraay, tey du ma la fàtte. Billaay, yàlla na la Yàlla defal jàmm yaag sa mafia yëpp. Képp kuy liggéey si Fallou Feeraay, maa ngi lay ñaanal jàmm. Gaa dañ maa ñaanal ba sonn, ba fa laay jëndee bagage am, damay ñëw rek jël. Kan la?
Noreyni Shop.
Noreyni Shop moom samay daal anamu na ma ko jox. Ak buuse këccëm na ma jàppale. Moom restaurant bi lu fa am moom moo koy lekk pour lan? Mais man damaa war a ñëw mu jox ma ma lekk ba suur. Man moom sama mbër la.
Waaw, te lu mu lekk, lu mu togg
Lu mu togg lekk ko, lu nit ñi war a jënd mu lekk ko. Ñëw naa ba palaasam mais dugguma. Mais dama bëgg mu woo ma, ma ñëw ñam si affaire yi. Dégg naa neex na. Yow ña demoo fa?
Dem naa fa kay.
Waaye du ñam nga li fa ne.
Ku wax ñam naa ko.
Waaw, yow Fatma Dia, yow foo dem lekk? Yow fii laa ñëw démb sa gaale, joxoo ma ma ndékki, ngay ndékki ba ma. Ku si mel ni May, sama jabar, jabaru Alioune Seye Junior, kooku day sonn si man. May, maa ngi lay sant billaay. Yow dama la ñaanal ja heure bu ma ñëwee nga jox ma ma ndékki ba suur.
Man joxuma la.
Joxoo ma yow. Yow da nga maa jox mburoog petit pois bi laa lekk, sama biir bi mel ni waay yow sa waay. Moo tax fii laa leen ko bàyyil de. Man kay du ma yóbbulu sa waay, seen kër laa leen ko bàyyil. Ba ma ko lekkee fii laa ko bàyyi. Waaw man.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Nga ne?
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Luy loolu?
Lan ngay tàggatoo wala tàggatoo nga pare?
Waaw, damay tàggatoo, may ma sant indi micro bi. Waaw, di sant sama patron Ibnu Ahmed Dieng, maa lay sant di la gërëm, di gërëm waa garage ñooñu du ma leen fàtte. Man ñooñu ñooy samay nit, ñooy samay supporter. Maa leen ku si mel ni Assane boulangerie, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ousmane Ndoye, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, yow jàpp nga si bu baax ak Daam Mbër. Waaw, Daam Mbër Pàq Feeraay. Waaw, yow damay ñëw sama combat bi ba dama bëre ba pare ñëw, mu yëkkati xaalis bëri jox ma, ne ma te yëgu waxuma ko sax sama combat ma daan, mu yëg ko woo ma, ma ñëw mu jox ma. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Billaay saa waay nag da ngay def nànk, su ma paree naa la woo. Ah allo, waaye daa am lu may def yu ngay woote rek, xam naa la woo, xaama pare naa la woo. Waaw, may ma tuuti. Ah waaye suñu waa garage la, maa leen ñaanal jàmm. Moom ñoom su ma xëyul du ñu am jàmm. Billaay dañ may topp di ma woo, di ma woo, xam nga rek, xam nga man maa moom garage bi. Waaw, di ñaan di wax kii nu jaara jaara, maa lay sant billaay, di la wax borom suusal bu neex bi, borom dege bi. Waaw, mais affaire bi faa ko wàññi dege bi, parce que keroog daa dawal sama biir bi. Waaw, di ko wax di ko ñaanal borom Sicap Mbao. Waaw, moom mooy jaay foofu suusal, di jaay cere yu neex yi, mooy loolu. Keroog li ma jox dafa ëpp nag. Jaara, maa lay ñaanal jàmm, di la wax, di la sant, di sant waa Ajax bu baax ak waa pënë bi. Waa Ajax moom aw ma seen fay. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu waa garage yi nga xam ne ni mooy fu may liggéey sama place. Gars yi dañ may ñaanal ak fu may ndékkee yëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jaam. Su ma leen waa Carré Basse aw ma seen fay.
Ku la solal?
Ku ma solal lan? Sa waay, man damaa tilim rek, waaye man am naa ay yére de.
Ku la sañse laa?
Kenn sañsewu ma yére ba ma ñëw rek. Seen ba lii sama seen la, yàgg na si man. Man gars yi ñoo may jox rek. Waaw, di gërëm sama benn xarit bu baax, jàpp ma sax turam, moom daf ma gis rek bëgg ma, ñawal ma ñaari blouson. Barke Alxuraan, maa ngi koy ñaanal jàmm. Xawma turam ndax après naa ko woo laaj ko turam. Daf ma ñawal ñaari si live bi lu ma gisee, ñawal ma ñaari.
Yaa ngi encaissé rek.
Non, encaissé wu ma dara nag. Gars yi am na ñu bëri li ñuy wax, mais duñ ma jox dara. Nit ñi dañoo yaa maa ngi alal bu bëri, mais gars yi am na si ñoo xam ne ñu ngi may jox, am na ñoo xam ne nag mooy loolu. Yow bu ma kar ñaanal ma rek. Gis nga nit du soxoree nit, doomu aadama da ngay jullite. Waaw, nit da ngay yéene sa mbokk jàmm. Yow Fatma Dia buggoo ma. Yow sa télé bii sax waruma si woon wax, parce que yow da ngay dem di jël yeneen mbër, di jël ay amaneex amaneex. Man amaneex damaa ëppale dara. Moom su buggee sax na ñooñu bëre. Waaw, ay amaneex, ay Modou Lo, ñooñu ngay jël. Modou Lo moom sama mbër na, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moo yor roi bi, yàlla na law si moom. Man du ma bëreeg moom.
Tapha Tine ci glace bi noo gisee?
Kan la?
Tapha Tine ba mu duggee ci glace gi.
Glace ban? Tapha Tine kabooy, man du ma bëree kabooy, wax naa leen ko.
Ah, mais yow ku la dugaloon ci glace nag?
Waaw.
Glace.
Waaw.
Kon glace bu sedd guy.
Ñu dugal ma si.
Waaw.
Waaw, loolu kay mooy damay congelé rek.
Tapha Tine moom la def.
Waaw, léegi nga bëgg ma bëree moom.
Man du ma bëre kaboy.
Mais ni Tapha Tine def doo ko def?
Nan la def?
Dugg si ndoxu glace.
Tapha Tine day xaru, man xaruwuma. Man sama damaa bëgg sama bopp de. Man am na yenn risque yoo xam du ma ko jël de. Moo tax samay supporter wax naa leen lu leer, diggéewuma kenn, damay bëre roi. Buñ fa yeggee nag ma war a bëreeg roi, dinaa ko bëre, mais du ñooñu ñu ma war a bëree ñëwaguñ roi. Waaw, booy suuf dañuy yéeg après. Waa di gërëm sama xarit, sama doom day kiru ko, maa lay ñaanal jaam ak petit ñaa, ñooñ samay nit lañ. Billaahi, petit ñaa sama combat bi ñëw na assisté contact, di ko ñaanal jàmm bu baax. Contact petit ñaa dina ma may contact di ma dam. Kooku nga xam ni susu la, man dinaa contact ak ay susu nu ma ko def ak kii nu mu tuddati kiruku, di la ñaanal jàmm. Nee nga nag danga ma booleeg ñu ma koj, maa leen xaar nañ ñëw. Man nitu nit ñi laa, man képp ku ma koj am nga problème. Waaw, damay dem stade. Caat mooy bëre, yàlla na ko Yàlla suturaal tey, may ko ndam si daraje Seydina Mohamed. Di ñaanal waa équipe bi ñëpp am combat, di sant kët si Vandam, kët si Zil, ñooñu ñëpp, di gërëm waa équipe bi yëpp, di gërëm waa Gale Amadia. Billaay, gaa yëpp ñu ngi si jàmm, mais yow moom bokk boolewuma la si. Non, defaloo ma dara. Waaw, yow ñëpp, yow site yi ma yëkkati sax yow bokkoo si. Waaw, mais site bii nii yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tay nga ma jël. Yow ba ma ah dama laa jege, yow yaa ma waroon njëkk a jël. Yow xam nga nit da ngaa soxor, yow billaa da ngaa soxor, wax naa ko fu ne. Te dama bëgg sama doomu ndey booy pir nga dem jëli ko.
Jël naa ko ba fee, danaa ba Kayaar jël.
Dem nga fa. Waaw, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kooku mooy sama lépp, di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko. Waaw, mais jubóo nañ, sama waay la. Di waa caat, woo nga ma tey, nee nga ma di nga ma jox sama xaalis. Sama xaalis nañ ñëw Saalum lundi suba la. Waaw, lundi ginnaaw suba la. Moom suba nee na dina ma jox.
Léegi booy Jóob lu mu lay jox moom?
Jóob deux nag, Jóob deux sama waay la, te tiriyan la nag. Jóob deux tiriyan bu mag ngi noonu, ñëw na sama atelier, abbu ma fa, am na lu ma ko jox. Moom mu ngi may dégg, maa ngi koy dégg.
Nga koy suturaal tey.
Dama koy suturaal, mais bu indiwul dinaa dem ba gàlleem.
Ñu la yoreel bari.
Daakuma sañse, gënuma am bës.
Sa ëpp la mbooloo.
Ëpp ma mbooloo. Moom dégg naa yëmbal lépp la bëgg a raatale ay waa bu nag jël sama koñ sax. Léegi koo wax mu naa la ay Jóob de, Jóob de moom moomul nit ñi. Yaa may dégg, nañu bàyyi ak suñu supporter. Moom bu jëlee diggante bu na bàyyi carte base. Moom léegi suñ booy koñ, xale yu ndaw sax damay rom ñaama Jóob de moo fi ne. Man leen da ngeen di fen rek. Jóob de sama waay la, mais na ma jox sama yëf, daa ñëw ba sa gàlle nag. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko wax bu amaatee combat tamit ñu ngi koy ñaanal. Yàlla moo fi ne, ñun lu Yàlla def dañ koy nangu. Moom champion la, moom nit ku baax la. Moom da lay gis sax nga mu day yéeg sareet par xam nga moom buujumaan la, day yéeg sareet sax gis la wàcc nuyu la. Moom xeebul kenn. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di gërëm ñëpp.
Doyloo ci Kewel Info doy na.
Waaw.
Micro Kewel Info.
Kewel Info dama leen di dimbali, dama daa dafa neex moom. Waay waaw, maa lay sant yow, di la gërëm, mais yéex nga torop, góor da ngay gaaw tuuti. Yow aw ma lu ma lay wax, di la ñaanal jàmm rek. Maa lay ñaanal jàmm, mais yow dama laa bàyyi. Yow waru moon sax wax si yow, ndax doo nitu dara. Mbëru ci jàmbur yi ngay jëli bàyyi waa yëmbal, loolu yow la concerné. Man ku ma bëggul bëgguma la. Waaw.
Te maa ngi yow noonu la fa demee.
Waaw, noonu la demee. Waaw, yàlla na la Yàlla
Di nga namm micro Kewel.
Waaye sa Kewel Info ñoom ñoo may namm.
Waaw, di ko namm.
Déggoo la ma la, ñoom ñoo may namm.
Tous Bou Siteu mooy lépp.
Bou Déggoo la ma la.
Kenn du Bou Siteu. Kenn du Bou Siteu ak Laurent.
Nova lor kii Bou Siteu niveau am wàcc na, man maa yéeg.
Bou Siteu fan la niveau wàccee?
Barke alxuraan, Bou Siteu fan nga ko déggate?
Na Fu ne nga naan.
Te foo ko déggee? Moom na dugg, Bou Siteu mu bëgg mu dugg. Waaw, na dugg wax, maanaam moom combat la. Dañoo ba nit ñaa ngi koy wax moom na waa léegi na ma may chance. Waaw, nangu naa. Waaw, mais bu paree bu Papa da koy daan. Papa baari baar moo mën kooku.
Moo mën kat.
Moo mën Bou Siteu fuuf. Man dama lay wax li fi nekk. Laurent di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla may ndam, sama waay la. Laurent moom rus naa sax di taxaw di wax si moom lu ñaaw. Waaw, damay am combat mu ñaanal ak Liss Ndiago, mu sama mbër la. Waaw, ñaar ñooñu laa bàyyi jàmm gun, ñooñu samay nit lañ. Siteu man Siteu dañuy bëre, Siteu dañuy bëre, mais champion la, mais yàlla naa yegg si moom. Waaw, mais góosem bi rek laa sóoraale. Bu ñuy bëre dama dimbali rek si góose bi. Waaw, góosem bi daa am lu si ne. Teel sa micro bi.
Ino kaynak.